Bokk ci vidéo yu am solo yi ñu leen jagleel. Soo bëggee itam bépp actualité en temps réel, c'est très simple. Activer la cloche, nga bës ci bouton abonné ba noppi bësaat ci notification. Yomb na, gaaw na, yaa ngi ci biir Univers Info. S'informer devient une priorité.
Waa li des tàkk na mbaa li des pour mu tàkk bareetul. Su ma juumul, daa mel ne ñu ngi leen di waaj a génne. Dafa mel ni am na oto bu dem, ndax ñoom ci leen bokk. Lan la résultat yi génne? Lu xew? Ndax retour de parquet daa am wala lan la? Ndax déferment daa am? Ndax ñaar rek mën a am, retour de parquet wala déferment.
Ndax audition la woon.
Ndax audition la woon. Kon ñaar rek mën a am, retour de parquet wala déferment. Xamaguñu nag, mais loo ci mën di dégg daal, mbooloo maa ngi gën di bari, mbooloo maa ngi gën di bari. Ngeen gis ko, xamuñu nag lu xew exact, xamaguñu li xew exact. Malick, boo mënoon jege si bu baax ne ñu xool oto bi. Boy, bay leen ñu jàmm, dem leen ñibbi waaye. Malick, dafa mel ni mbooloo maa ngi gën a bari. Wàcc nañ.
Bëggal gars yi.
Waaw, bëgg naa leen.
Parel Dakar Buzz.
Maa leen di bëggee, maa leen di bëggee. Nga gis ko noonu. Li ma jaaxal waa xamaguñu, ñu ngi koy topp mais gisaguñu, amaguñ ci lu leer. Ñu ngi koy topp daal, mënaguñoo wax benn actuellement benn message waaw wala déet. Ñu ngi topp comme ñëpp daal di xaar. Waa gisaguñu parce que bon, peut-être ma rëcc, xamaguma lu ci nekk. Ba tey ñu ngi koy topp ci Dakar Buzz, ngeen gis ko nii, ngeen gis ko, ngeen gis ko, gis ngeen ko noonu, gis ngeen noonu, gis ngeen noonu. Mbooloo mi daal tey foo sànni mbatt mu takk. Ngeen gis ko, mbooloo maa ngi gën di bari, mbooloo maa ngi gën di bari, ngeen koy gis. Mbooloo maa ngi gën di bari, ngeen gis ko noonu. Muy loo xam ne yaakaar naa ni c'est partout, nit ñi gis nañu ko. Parquet dafa am wala déferment la, lu ci mënti am daal gis na ni daal non. Gis nga ko noonu, gis nga ko noonu. Li may wax rek Malick, na la leer ni nanu xam ne nanu xam ne daal. Waaw, mënta ñàkk, mënta ñàkk, mënta ñàkk. Waaw, dama jàpp nag ay bëgg di ko woowaat, dama jàpp, dama Non, du ma wax. Ali
Gis lu ma xam rek naa ko rocc bàyyi la nga demal.
Waaw Ali, gis nga li may wax rek, ba tey ñi ngi xaarandi, ñi ngi xaarandi ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk. Ngeen gis nga ko noonu.
Lu ñu wax am na fi Sénégal, ku fi rey ñu rey la, ku fi rey nañ la rey.
Gis nga ko noonu, nit ñaa ngi wax, kenn ku nekk ngi wax, waaye noo def ndànk te xam ne nan def ndànk. D'accord.
Te bu ñuy jënd kenn du lay yéeg.
Kàddu yoo xam ne
Ma jege laa wër de.
Way yaay.
Booy wàccel jëm nga comme ay fel. Booy wàcc, may ma ñëw, may ma ñëw, may ma ñëw. Booy ñii ñoo ngi dem, wàcc leen ñu dem. Ah.
Dem leen, dañuy arrière.
Bon, on nous signale que ñi nga xamante ni ñoo jëf jëf ju ñaaw ji, ñoom ñoo nekk noonu di génn, mais amaguñu info. On va attendre juste que la voiture passe devant nous pour ñu mën a xam exactement lan la. Mu doon jëf joo xamante ni naqari na képp koo xamante ni sénégalais nga, ñi nekk ci réew mi ak ñi nekk bitim réew. Gis ngeen mbir yi ni mu demee. Ñu ciy tudd aussi tamit koo xamante ni c'est une actrice. Voilà, doon na mbir moo xamante ni mu doy waar la. Voilà, ña nga noonu. La police actuellement mi ngi noonu. Gis ngeen foule bi, kenn mënu leen a téye parce que ñoom li ñu bëgg mooy xam fu mbir yi féete pour mu mën a leer ci seen bopp. Voilà, gis nga. Voilà, li ngeen di gis ni fii la xewee ci buntu palais de justice de Pikine et de Guédiawaye. Gis ngeen ñi ngi oto baa ngi noonu di génn, oto bi nga xamante ni moo yëpp. Waaw, oto baa ngi noonu. Voilà, oto baa ngi noonu. Gis ngeen oto bi. Mi ngi noonu. Gis ngeen oto bi nga xamante ni moom moo yëpp ñoom Nabou. Waaw, gis ngeen li nga xamante ni moo fi xam. Gis ngeen ñu ngi noonu. Lii moo xew ci buntu Malick. Mi ngi noonu, gis ngeen li xew. On dit que Nabou mi ngi woon ci beneen oto pick-up bi, vitre teintée bi. Voilà, li xew fii ñaaw na lool. Sénégalais yëpp di ko naqarlu. Faat gi ñu faat Aziz Dabala ak Wali doon na mbir moo xamante ni mbir mu doy waar la. Ñu leen di toppal info yooyu. Waaw, loolu la ñu signalé, dem nañ. Waaw. Voilà, loolu. Ah ah, ginnaaw raay, ok. Géejawaay, police ginnaaw Géejawaay, Géejawaay, police Géejawaay la ñu leen yóbbu. Waaw, fa la ñu leen yóbbu. Ani Fadel dafa indi otoom. Voilà, mi ngi noonu, ngeen gis ce qui se passe. Voilà, bon, on nous signale que génn nañ fii lu su Géejawaay lu nu jëm. Bon, si l'info est vraie, ñu topp ko ba mu sës. Voilà, daanaka mbir maa ngi continuer di gën a wëy.
Moo ci ëpp solo parce que lii métit bi Sénégal yëpp la wàcc, képp kuy sénégalais rek. Suñu borom Yàlla rafetal lépp daal ci bàkki Seydina Muhammad.
Ah, tey bi nga yëgee mbir mi am na tey, en tant que être humain di doomu aadama, tey lan nga yëg? Parce que àdduna bépp la metti.
Waaw, àdduna bépp la metti parce que lii dafa ñaaw. Lii nii tey dara jaru ko, lii am fii tey dara jaru ko ci àddina. Du alal moo ko jar, du xaalis moo ko jar, du succès moo ko jar, du dara moo ko jar. Lii nii dara jaru ko ci àddina parce que lii dafa ñaaw te dafa métti. Aziz Dabala deful kenn dara, amut ak kenn problème, amut ak kenn histoire, xulawut ak kenn lu dul ambiance. Fu mu nekk nit ñi di ambiance, ñuy reetaan, loolu nekk ñëpp. Mais nag lii la Yàlla dogaloon, xañ na nag lii dafa jiitu juddoom, mais lii ñaaw na te métti na képp Sénégal kuy sénégalais rek lii métti na la. Kuy sénégalais, xale yi ndaw yi sax lii da leen a métti. Sama doom ji mun na Sëriñ Tuubaa fan yii yëpp mënut a nelaw, feebar sax la ko def, ñëpp a feebar, kenn wérul, kenn lekkul, kenn naanul. Barki Alaaji Fall, lii dafa ñaaw torop waay.
Laajal ma ko turu Nabou Leye bi nga xam ne tudd nañ ko ci biir bi, ndax ñortoon nga ne moom dana ci waroon bokk ci?
Non, xalaatuma ko ci ba léegi fi may waxee nii, xalaatuma ne lu ñaaw sax dina ko ci def, parce que Nabou Leye xamewuma ko dara lu ñaaw. Man lu baax laa xamee Nabou Leye, xamaluma dara Nabou Leye loo xamante ne nii day war a tax ma taxaw di saalit. Maa ngi njott rek di sama njott bu rafet rek moo maa amagul instant yi nii, wóor na Yàlla.
D'accord, njott boobu nga am moom lañu am ñun ñëpp. Xamagun, mën na la wax kii la, mën na la wax kee la. Ñun ñëpp li ñuy xaar mooy yoon def liggéeyam. Mën ñu teg loxo ñun ñi kii la te amul sax droit bi, mais daal li wér te wóor mooy jëf ji ak ku ko mën a def, def na lu ñaaw.
Ku ko mën a def, def nga lu ñaaw loo xamante ne lii xanaa lii histoire la boo xamante ne nit dootu ko fàtte ci àddina. Histoire la boo xamante ne nii du toog lu mat 2 jours te doo ko fàttaliku. Histoire la ci Sénégal parce que lii dafa ñaaw, lii dafay ñaawal kii yu Sénégal daal, image yu Sénégal lii da koy ñaawal, parce que lii dafa ñaaw ñaaw goo xamante ne nii kenn am na tàmbale mais amul commencement. Parce que man version yi kon ko bari na, bari na. Man fi ne nii diglootuma benn version, tribunal rek laay xaar version.
Ñoom rek ñoo jar a déglu ndax li wér te wóor ñoo la ko mën a
wax. Li muy ñaaw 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 ñaaw, man kii yeetuma ci dara. Ba tribunal waxee nag ba pare ma doog a xam ne nag Yàlla rek mooy buur te nit moo soxor, nit tamit lëndëm na, nit kon géej, nit kenn mënu koo xam fajal, nit kon géej, nit moo lëndëm, nit moo soxor, nit moo bon. Ndax lii ku koy def ku nekk nekkoo nit ku baax, ku xalaat lii it baaxoo. Barki Allah ji Fallu Mbàkke, lu ñaaw moo am.
Et puis tiim sa nawle di ko def.
Tiim sa nawle jël ay paaka di ko jam ndax alalu àdduna tam nekk nu mu tëdd sax góor Yàlla kon yow mu nekk góor Yàlla kon yow di daw rek di yóbbul yaayam, di daw rek di yóbbul yaayam, yaayam jee nga xamante ne xamul lu du doomam ji. Yaa ngi dégg mu war a toog téye yaayam fu mu toog di wax ci yaayam di jooy, ñu def ko nii, ki ko def nii billaahi yoon dañoo waroon a may ñu teg leen fii tëli bi rek, ku nekk rek di def sa wàll. Barke Sëñ Fallu. Billaay loolu rek la ñu waroon a may rek parce que lii dafa ñaaw. Aziz Dabala dafa baax, Aziz Dabala day bégal nit, Aziz Dabala daa bégal nit ñi ba sonn te nit ñi bégaluñ ko rey ko, loolu rafetul.
Jërëjëf, jërëjëf. Muy kàddu yoo xam ne yu am solo la yu mu rotal tey ji muy doy de kii dañ wax dama bëgg nit buy wax ñu wax ci wax ci lu mu maîtriser, wax ci lu mu xam, parce que ay kilifa dañuy seetaan te Dakar Buzz du site bu ndaw boo xam tam ku jóg ñu tàllale micro bi. Dakar Buzz day xool ku responsable mu dékk la micro nga wax, parce que da ngaa war a wax rek da ngay wax. Dakar ban boog liggéeyu ma noonu, bu la neexee ma jox leen seen i micro. Man ay kilifa dañ may déglu di ma seetaan. Li ci mën di dégg daal mooy que ni ñun xamuñu, fekkewuñu. Ku ci ñëw nag te nekk responsable dina la jox suñu micro nga wax sa yar ak teggin, ndax lii kenn mën la cee wax dara lu dul ki nga xam ne ñoom ñoo yor àtte bi. Ku ci wax da ngay làmbatu te lu nit di wax na ko xam, bëgg a wax bu mu tax nga wax lu la maîtriser wu. Bu ngeen bëggee ma jox leen yeneen micro waaw. Dakar Buzz kilifa ci wax, ay wax kilifa lañ ci wax.
Fadel mooy dëgg. Bu boobaa sax gis nga tey ñi am na ñoo xamante ñun bu ñu leen tàllalee micro ñoom xamuñu leen, mais ñun ñi nga xam ñun ñooy wax ci feeñ ñun xam nan nu dinañu ne kat waaw diw lii ak lii ak lii, pourquoi loolu te waaw yooyu ñun duñ ko def.
D'accord, yow kaay soxna si kaay ñaar faas.
Ni ku yebu ñun ñëpp rek ku nekk nga xoolaat sa bopp, te mën naa ne guddi yi ñu toll sax ñëpp a xoolaat toogaat seen bopp, tëggaat seen bopp. Man xale yi li tax ma ñime leen, ma bëgg leen, Ndeye Gueye moo tax, parce que man Ndeye Gueye laa ci moom laa nekkoon, daanaka seen kër laa nekkoon. Macha Allah, xale yi takk ma fa, bëgg ma fa, ma jóge fa jóge bu rafet. Ñoom ñëpp nag bu ñuy dem programme sax sama kër la ñuy solo. Maguette Secko, Ndeye Khadé, Nabou Leye ak Khady Bambara, Kaja Diop, du ma bàyyi kenn, su ma limee rek damay juum. Xale yi fecckat yëpp dañ maa bëgg, yaay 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 rek lañ may woowee.
Yaay yaay rek lañ may woowee. Aziz Dabala mi bëgg ma, respecté ma ba bëgg a dee. Fonk ma nag, jox ma cër lool nag. Moo tax lii nii ko dal tey, ndog-ndog bii ko dal tey. Ah, wax dëgg Yàlla, lebal ko nit ñi de. Aziz Dabala daa bégal doomu aadama yi ba bëgg a dee, te doomu aadama yi bégaluñ ko. Aziz Dabala daa bégal nit ñi ba bëgg a dee, te doomu aadama njaay yi bégaluñ ko. Lii ñu ko fayee ñaaw na, lii ñu ko fayee ñaaw na, salte na. Waaye yal na ko Yàlla leeral ci barke Seydina Mohamed.
En tant que jigéen, yenn saa yi ngay dégg yenn wax yi ci ki nga xamante ne nii moo di Nabou Leye aussi, coow li daal di bari lool, lan nga ciy wax?
Ah, Nabou Leye daal fi ne ni kenn mën a gën a wax dara ci Nabou Leye dara. Yoon daal moo fi nekk, yoon la ñu xaar mu def liggéeyam. Ñu xool ba xam ni ñuy wax dëgg la am du dëgg. Waaw, bu soobee Yàlla.
D'accord, merci beaucoup.
Waaw, bu yoon paree ñu xam liy dëgg ak fi dëgg gi nekk. Ñu dëgg rek lañ soxla fi ne ni, te yoon rek moo ñu ko mën a may. Yan nañ ko yoon may ci barke Seydina Mohamed, ndax lii dafa ñaaw.
Jërëjëf, merci.
Wax dëgg Yàlla, yëf yi ñëpp la metti. Gis ngeen ko ci période màggal gi sax, waaye taxul ñëpp moom na ñuy waxtaanee. Te it ñëpp bëgg nañoo xam dëgg gi. Xam dëgg gi nag bokk na ci li waral ñu ñëw fii. Waaw, parce que wax dëgg Yàlla, lii dafa metti trop daal, dafa metti. Rey nit nii ci Mali foro nii dafa metti. Loolu moo waral suñu teewaay fii.
Te gis nañu bi affaire bi amee, meurtre bi, sëñ Bada bokk na ci ñi njëkk porté combat bi, def ci ay révélation yu doy waar.
Waaw, moom laa la wax, moo tax ma ne la justice pour Aziz Dabala ak Wali, loolu moo ñu fi indi, parce que wax dëgg Yàlla, yëf yi ñëpp xam na ne dafa metti ba pare, dafa bëri ñu ciy wax, te liñ ciy wax dara leeru leen ci. Ku nekk yaa ngi wax sa version, kii moo rey, kee moo rey, te pour nga mën a xam ki rey, wax dëgg Yàlla, yaakaar naa ne kooku kenn rek moo ko mën a wax, muy procureur de la République wa ilaa policiers yi ñoom wala yoon. Ñoom rek ñoo mën a taxaw ne kii moo rey. Léegi nag loolu tey moo ñu fi indi, moo ñu fi dajale ñun ñëpp. Kenn ku ne tey yàkkamte na xam ki nga xamante ne moo def jëf ji, moo xam góor la, moo xam jigéen la, mais ku la mën a taxaw wax ne la kii moo rey, wax ju yàqu la, loolu waxi naa féq la, parce que kenn xamu ko. Donc loolu moo ñu fi indi, yàkkamte nañ koo xam. Yàlla na ko Yàlla leeral ba nu xam ko. Bis buñ ko xamee nga, incha Allah rabbi, ñu ngi ñaan yoon mu jox ñu ko rek, ah, jël ko yóbbu ko ba Pikine fa affaire bi amee woon, mu sànni ko waa Pikine daal di dem. Loolu lañ soxla.
Alors sëñ Bada, ci biir porté bi nga porté combat bi, ñu bëri dañoo jàpp ni que da nga ëppal ci say wax, parce que dañoo gis ngay wax bay accusé ñoo xamante ni si peut-être que laaluñu ci affaire yi wala dara.
Non.
Lan moo waral nga taxaw devant tous les Sénégalais di wax naan diw moo def, diw moo def, diw moo ko yónni, artiste bi moo ko yónni? Lu tax loolu?
Non, man musuma accusé, musuma wax. Damay joxe exemple ci réew mi, mais man musuma accusé, parce que kenn mënu la wax ku rey ku dul ñoom ak ñi ko def ak Yàlla suñu borom wala ak monsieur le procureur. Ñoom rek ñoo ko mën a wax. Mais leneen li ci des yëpp, man damay junj rek, mais mënu ma la wax wax fa dëgg Yàlla ne la kii moo kii moo rey.
Mais dañu laa dégg nga ne ay artistes ñoo ko yónni pour que ñu ray ko.
Non, damay joxe exemple, ma ne réew mi, bu leen fàtte ne nit ñi dañoo soxor. Dañuy gis artiste am buzz, ñu def tout dem ci sëriñ liggéey ko pour fay ko. Loolu xam naa ci dara lu wér, parce que Aziz déggoon nga ko fi mu siiw ay jamono, dégg-dégg siiwatul, jékki-jékki mu commencé waat tàkkaat, gis nga ko. Buñ jéemee jéem ba seeni pexe kii wut, mën nañoo ñëw sax yabal nit mu rey la. Loolu mën na nekk. Exemple laa wax, mais mënu ma la wax wax dëgg Yàlla ne la kii moo ko def.
D'accord. Alors ci diggante ki nga xamante ni moom moo di Nabou ak Aziz Dabala, ku ne gis na ni ay xarit lañu woon ci li ñu gis ci image bi. Tey ñu ñëw taxal ko ci affaire yi ba tey mu nar a jàkkaarloo procureur. Lan nga jàpp ni moom moo waral lu mel ni am? Xarit amati na comme ni ko Sénégal di waxee wala amati?
Waaw, xam nga loolu ñu bëre ngi coow di tuumaal, te ka ngay tuumaal amaana xamaloo ko dara. Man de du ma ko def, parce que wax dëgg Yàlla, boo jàngatee Nabou diggante ma Aziz fi nu jaar ba egsi fii, jàpp naa ne Nabou du def jëf ju mel nii. Man li ma jàpp boog laa wax, xaw ma nga wóoruma ndax moo def wala defut, mais jàpp naa loolu te gisuma tamit lu ko war a mën a jaral. Kon nit ñi wax ñëpp ñi ngi tooñ, parce que tey bu fekkee ne tey atte nan ci kanam tuuti, yoon setal tey Nabou, yaakaar naa ñi doon wax Nabou ñëpp danañ ruus, danañ am gàcce. Kon yaakaar naa ne mieux vaut daal ñu bàyyi lépp ci loxoy yoon, procureur. Bu ko defee bu génnee, incha Allah rabi, dina leeral dëgg gi, ñun ñëpp dinañ xam dëgg gi kan la.
Alors gis nañu ki nga xamante ni moom moo di Aziz dem na, waaye ginnaawam ñu bëri ñu ngi wax ne que ay affaire de ngóor jigéen di ko attaché ci li nga xamante ni moom moo di turam. Est-ce que jàpp nga ni rafet na wala tax yow da ngay partager avis boobu ak ñoom?
Waaw, xam nga ba tey loolu nit ñi wax nañ ko, rumeur la. Nit ñi moom lu la ñuy wax, nee nañ nangam nangam nangam, rumeur la. Waaye lépp rek xëy na dina leer rek, comme ni ma ko waxee rek. Waaw, nit ñi moom ñi ngi wax rek, li ñuy wax xamuñ ci dara, parce que maa ngi dégg sànq benn waay sax mi ngi koy wax, maanaam ñi war a wax dañoo waxut, ñi warta wax rek ñooy nekk di taltali. Waaw, kon jàpp naa ne nan xaar tuuti rek, buñ xaaree lépp dina leer, incha Allah.
Naka nga gisee peine de mort bi nga xamante ni ñu Sénégal depuis jéye ji am ba léegi ñu ngi ko bëgg di ko wax, ku rey ñu rey la, dañ ko war a andiwaat? Est-ce que d'accord nga si loolu?
Waaw, loolu Yàlla suñu borom moo ko wax, ku rey ñu rey la. Buñ ko defoon rek léegi léegi bu baax, rey dina wàññeeku bu baax a baax. Loolu rek la, parce que lii nii dafa metti quoi, rey nit koo xamante ni yow Aziz amul jabar, amul doom. Waly bu dee Waly la, xale la, 23 ans la am, bàyyi na ay doom, nga yóbbu seen bakkan. Xamoo woon ñaata doom nan waroon a am, seeni doom lan nan waroon def ci àdduna bi, ñooñu ñëpp nga faat leen, faat bakkan yooyu yëpp. Loolu la moo tax bakkan kenn amul njëgam, kenn amul piram, parce que même Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na jullit nga lor ko, nga dem yàq kaaba gi, ñu tabax ko, nga yàqaat ko, ñu tabax ko, nga yàqaat ko, ñu tabax ko, moo gën sax nga lor benn jullit. Waaw, kon loolu dafa
Lu war a sa taxawaay ci tribunal bi? Da nga ñëw soutenir Nabou wala lan moo la andi?
Waaw, non, justice soit fait pour Aziz Dabala rek, parce que man déggul ma la, xaw ma leen, mais xam naa ne daal moom yuuxu dina jëf fu ñu ko foogewut. Waaw.
Loo bëgg wax foofu?
Non, dama xam ne yuuxu dina jëf fu ñu ko foogewut rek.
C'est-à-dire?
Ah, nan xaar tuuti rek. Waaw.
D'accord.
Man maa la wax loolu.
Sëñ Bada, da nga njort kon des na ñeneen ñoo xamante ni sénégalais xamaguñ leen ci mbir yi?
Ah waaw, ba tey mën na am lu nekk ci ginnaaw, parce que lii dafa yomb, c'est terre à terre, parce que Aziz yorul loo xamante ne tey war nañ ko mën a fekk fi faat ko, yorul xaalis boo xamante ne war nañ ko mën a fekk faat ko.
Pour yow xaalis lañ ko war a faat.
Donc pour man, ki ñëw ba fekk këram faat ko, loolu leneen la, mais du ay affaire de agression kese, déedéet, du agression kese. Waaw, mais nan bàyyi lépp ci loxoy yoon rek, bu ko defee ñu leeral ko, ñu xam.
C'est bon.
Waaw, loolu rek la.
Jaajëf.
Ngir bokk ci vidéo yu am solo yi ñu leen jagleel, soo bëggee itam bépp actualité en temps réel, c'est très simple. Activer la cloche, nga bës ci bouton abonné ba noppi bësaat ci notification. Yomb na, gaaw na, yaa ngi ci biir Univers Info. S'informer devient une priorité.